Salaam parents, tey jii dama bëggoon a ñëw waxtaan ak yéen ci suñu communication ak suñu mini-me. Lan mooy mini-me? Petit moi. Lan mooy petit moi? Njaboot gi, suñuy doom yi nga xam ne ñun ñoo leen andi ci kaw suuf. Parents, ci samay vidéo di ngeen faral di dégg may wax sur subconscious mind bi nga xam ne bu ñuy juddu dafay ànd ak ñun. Subconscious mind boobu, lépp la nga xam ne moo nekk ci environnement xale bi, bu duggee ci boppam, mbaa mu gis ko ci bëtam, mbaa mu dégg ko ci noppam, dafay dem dugg ci subconscious mind boobu. Foofu mooy fi nga xam ne moo dangereux. De 0 à 7 ans mooy âge bi gën a dangereux. Fa la ñuy jàngee presque lépp lépp, foofu lay duggee suñu subconscious mind. Te âge boobu xale bi mënul wax déedéet. Bu xale bi gisee lu ñaaw, dugg na ci boppam mbaa gis na ko, mu ngi ci biir. Bu xale bi déggee lu ñaaw, bu xale bi gisee parents yuy xeex, parents yuy saagante, kuy sàcc ci seen kanam, ku leen def lu bon, sexual abuse, emotional abuse, du leen yuuxu, mu ngi ci subconscious mind bi. Xale bi conscience mind am mu ngi développé ci kanam tuuti, lu mu gën a màgg, comme ay 6 ans, 7 ans jëm ko. Loolu moo tax ngeen di dégg ñu naan: "Donne-moi un enfant de 0 à 7 ans, je te dis qui il sera." Mooy âge bi nga xamante ni mooy définir presque suñu àddina. Âge bu dangereux, âge boo xam ne damay woo parents yépp ñu bàyyi ci xel. Conscience mind bi bu juddoo, xale bi mën na wax waaw, kaay ñu dem fële, duma dem, kaay jël lii, duma ko jël. Kooku c'est la conscience, kooku après lay ñëw. Mais subconscience bi moom la ñuy judduwaale. Xale bi lan lay def? Dafay topp culture am bi ñu koy jàngal, dafay topp diine bi ñu koy jàngal, dafay topp li nekk ci environnement am, ci biir kër gi. Bu dee lu rafet la, day dugg; bu dee lu ñaaw la, dafay dugg. Du rejeter. Subconscious mind du rejeter, conscience mind dafay rejeter, parce que mën nga wax waaw, mën nga wax déet. Donc parents, communication ak suñuy mini-me nekk lu vital ci suñuy réussite doom dans leur vie. Lan la ñuy partage ak suñuy doom? Ban âge? Âge bi nga xam ne si nga war a hype up sa doom, jox ko confiance, di ko déglu, mu xam ne man kat am naa ko ma waxal, mooy bas âge bi. Affection bi foofu lay ñëwee, si bas âge bi nga nekk sa doom di ko yërëm, right? Moom it si lay amee commencé di am yërmande si yow, di gis li ngay dund. Parent, bu xale bi demee ba si kanam tuuti, nga xam ne mu ngi dugg si àddinaam, ay 18 ans, ay 20 ans, parent, li gën a mën a dimbali sa doom mooy sa expérience yow. Est-ce que dinañu partager suñu expérience ak suñuy doom? Lan nga def si sa àddina loo xam ne sa doom mën na ko jariñoo, mën na ko jariñ dans la vie, nga toog di si waxtaan ak moom? Waxtaan bi bu mu nekk lecture. Parent, dañoo bëgg lecture, bëgg ay yeddaate yu dul jeex si àddina. Xale bi am na foo xam ne bu fa tolloo, yow it da nga soxla intelligence am. Au lieu que nga toog rek di yeddaate, au lieu que nga toog rek defal lii, bul def lii, defal lii, dangay partager sa expérience. Beneen façon jàngale mooy ñëw. Bu ko defee sa expérience boobu, man kat lii laa defoon, lii moom su ma sañoon du ma ko defaat, lii de xam naa ne su ma nekkoon jeune encore lii laay gën a defaat. Xale bi bu xamee loolu, au fur et à mesure que muy dem, loolu dafay nekk fondation am. À chaque fois bu jànkoonteel ak lu mel noonu, immédiatement boppam dafay dem si waxtaan ba mu amoon ak yaayam ou bien waxtaan ba mu amoon ak papaam. Waxtaan yooyu ñuy waxtaan ak suñuy doom, mu ngi si seen bopp, ñu koy doxuwaale. Bu dee lu ñaaw la, dañ koy doxuwaale; bu dee lu rafet la, dañ koy doxuwaale. Loolu mooy nekk seen fondation, di leen dimbali. Bon nag parents, mini-me yi nga xam ne moom la ñu yore si kër yi ñooy yore ëllëg àddina bi. Moo xam président lañu, moo xam ki di defar usine la, yore place am di defar ay banc la ak table, moo xam ki di defar plomberie la, moo xam cuisinier bi, moo xam doom yaay ji toog si këram ne damay yar samay doom. Ñooñu ñoom la ñu yore, ñun ñu nekk ay xale. Donc nan la société bi di mel ëllëg? Ñun dañu si am grande part de responsabilité. Moo tax suñu waxtaan ak suñu njaboot, suñu communication ak suñu njaboot dafay defar société mbaa mu yàq société. Donc à vous les parents, mini-me yooyu nga xam ne ñoo nekk sa kanam, yow mi may déglu, ñooy sa trésor, mooy ñi nga xam ne ñoo lay représenté ëllëg, mooy ñi nga xam ne ñoo lay jàppale ëllëg. Ñooñu, loo mën a def si ñoom tey si communication, wax leen lan moo baax, wax leen lan moo bon, déglu leen ñoom ñu wax la. Ils sont intelligents, macha Allah, te mën nañu la wax yoo xam ne yow sa bopp sax en tant que parent mën nga si jàng. Ñoo ngi leen di remercier, ba beneen yoon.